Àdduna. Aca Ndiaga, mu ne nga njëkkee.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ, Sëriñ Aliou Limane Ndiaye, di ñaan Yàlla Cheikh Mahfou Sëriñ bi, Yàlla bàyyi ko fi loolu ak njaboot gi nekk ci Ngumba njaboot ñëpp. Di ziar waa Ngourane, waa kër Cheikh Ndeye Thialaw Seck, di ziar waa kër Cheikh Matar Diop, waa kër Cheikh Sadou ñëpp. Di ziar tamit waa Kébémer, waa Ngaye, waa Touba Kane, bàyyiwuñ kenn. Di wax tamit li nga xamante ne moo ñu dal, li dal ak lu lam muy tiis bi ñu bokk ñëpp, muy suñu papa Gaston. Ñu koy jaalewaat magam, di ko jaale njabootu Gaston Production bi yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana bu baax a baax. Di ziar waa Guédiawaye, di ziar fépp monde entier, ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi may bëggee, maa ngi lay ziar la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, dégg nga nuyoo bi, nuyoo.
Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, jul ci ñoom, sant suñu ñaari waajur, di ziare ñëpp, këlëfun fépp fu waay nekk si diaspora bi, fii si Sénégal, si monde entier, ñuy bëgg du saa ñu di ziare. Di ziare bu baax a baax waa Diofior, waa Grand Yoff, waa Léona, ñu seen fay. Di ziare bu baax a baax waa arrondissement Fimela, waa Fatick, waa région de Kaolack, ñëpp fépp waay nekk, waa Saloum, ñu leen di ziare bu baax a baax. Waaw, aca di profité tamit di jaalewaat Makan rek ak monde lit, ndaxte tamit ñoo kii, ñoo ci bokk, ñëpp a ci yem. Ndaxte tamit Gaston suñu Gaston la. Gaston monde lit. Ndaxte tiis bi tamit suñu ñëpp la dal.
Waaw.
Waaw, ñu koy ñaanal borom, suñu borom xaare ko àjjana, suuf woyof si kawam.
Amiin.
Waaw, foofu gënal ko fii.
Amiin waay.
Mbooloo mi jullit fu fa
fekk. Fa fekk, amiin. Ci barke Yonent bi. Macha Allah, léegi namoon nga ko.
Non, lool lool lool.
Loo wax ci fecc bu bees bi mu créé?
Non, kii Michael Jackson bu réeroon moo feeñ.
Michael Jackson ba?
Du réer. Gars yi dañoo wax ne daa décédé, mais feeñ na Sénégal de, na européen yi gaaw.
Waaw, xalaat ci ñun rek mooy loolu. Dañ ci boole kële ne mooy James Brown.
James Brown.
Mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais seen combat, Sénégal yëpp ñoo yàqamti combat bi. Ci première journée bi la waroon am. Sénégal yëpp di ko xaar. Léegi ñu ngi jëm Kaolack la ñu war a bëri ji.
Ñaata jour moo des?
12 jours.
Moytul nag. Ngay góorgóorlu nga moytu, nga dëggal sa bopp, nga ñëw ñu bëre, ñu neex, ñu kitewoo nag. Ku nekk dem li nga def kotam. Waaw.
Waaw, waaw, yaa xam ne yaa génn si man de.
Waaw.
Doucement rek, affaire bi méttiwul bu soobee Yàlla, 12 jours yàggatul.
Non, sa lamiñ bay rëy, da ngaa bëri wax. Foog ma débarrassé ak yow, defal la lu métti.
Ah.
Maa moom, non, dama koy bëre la ba mu bàyyi. Wallahi.
Doo xeex ak moom?
Xeex pour lan?
Eh.
Léegi simple de bàyyi. Da ngay yow chaque jour boo wax da ngay yaakaar yaa ngi bëri simple. Non. Bii baa daa la dóor ba nga yelu ba nga génn saako yi, yaakaar mooy loolu.
Kaay.
Yow doo xalaat sax instant bi dégg ma de.
Waaw kay.
Kan ngay yow Doudou.
Xool ma nga wax ak man moo gën ay wax lii. Amul ay yërëmantalu de. Man duma booy jaxaw ngay toog fii di napp ci plateau. Maa ngi yow la dañuy defante. Man nee naa la dama lay bëraloo ba nga bàyyi ma daan la.
Sama bëri la ma bàyyi yow.
Yow.
Yow maa mën a bëri la ma bàyyi.
Waaw, baax na ba jour yi incha Allah.
Après garaawul, instant bi problème mooy xam nga yow li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko instant bi.
Wax amul lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Dangay dëggal sa bopp.
Yow temps yi xamuñu problème bi.
Defante. Man nee naa la dama lay bëraloo ba nga bàyyi ma daan la.
Sama bëri la ma bàyyi yow.
Yow.
Yow maa mën a bëri la ma bàyyi.
Waaw, baax na ba jour yi incha Allah.
Après garaawul, instant bi problème mooy xam nga yow li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko instant bi.
Wax amul lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Dangay dëggal sa bopp.
Yow temps yi xamuñu problème bi.
Ñun dañoo fay de.
Yow ba ko dalee si garga ba tey instant bii nii da ngay takk sa rajo yaakaar ne yegg nga.
Xam nga tey Garga dañ koy nuyu, suñu grand la. Suñu lépp la. Kooku amuñu lenn lu ñuy wax.
Champion la.
Champion la. Yàlla, ndimbalu Yàlla rek ci la moo tax ma daan ko. Yaa ngi dégg? Moom da nga wax ne Garga mooy kaana.
Fii doo am ndimbal Yàlla. Bu dee ndimbal Yàlla moo tax nga daan ko, maa la ko ndimbal Yàlla fuuf. Lu leer laa la wax.
Ah, yow mi Loo wax sànq bi ñuy yegg, nga ne Yàlla nekku si, dindi sa kurus.
ndimbal Yàlla, non, non, dama lay wax rek. Waaw, yow sa kurus gi lan, sa kurus gi nga takk sa baat bi ngay dindi.
Waaw, garaawul.
Affaire Yàlla, Yàlla yow da nga koy teg fële. Lamb ji lañ wax. Dégloo ma de.
Loo dugg te Yàlla boo ko ci génn ci.
Génneel sa ay waxu Yàlla yooyu. Yow fi mu toll nii maa ngi ñoo war a jëflante.
Maa Non, yow maa yow du ma la may dara.
yow instant yi comme li nga wax noonu.
Te xam nga ko sax, xam nga ko bu baax, du ma la may dara.
Yow fi mu toll nii maanaam.
Yow da ngay dox dem
xam nga li problème bi.
Kii.
Yow maanaam yow da may déglu ma.
Waaw, bu dee yow da nga ñëw pour bëre si, moom mu ñëw pour xeex.
Ah, attaque.
Parce que déjà mi ngi naan la bëre dóor la.
Da may déglu ma.
Bëri dóor la.
Waaw.
Mais kii du xeex ak man.
Kan la?
Modou Mbaye, man du ma bëri pour xeex. Xeex daf may fekk rek ma def ko.
Ah, da lay dab rek ci bëre bi.
Daf may dab ci bëre bi rek ma def ko.
Non, man du ma bëree.
Man du ma xeexkat, man bërekat laa.
Léegi man xeexkat laa.
Waaw, baax na.
Ba pare Tay Shinger fan yii Xeex ngeen indi de, Eumeu Sène keroog xeex la fi def, yow xeex nga fi def.
Non.
Booy, man damay xeex de.
Bu baax a baax, waa tay si nga dañu.
Lu leer laa la wax.
Nga ni ko?
Damay raak raak, xam nga raak.
Waaw, baax na, fii benn yoru bi la am rek.
Benn yor mooy lan? Yow yor la, yaa ngi xalaat ay yor ak yooyu.
Waaw, yow boo yoruwee Di nga xam ne.
Doo ma gis de. Modou, yow Doudou, man du ma jàppante ak yow.
Ah.
Yow lamb ji maa yow comme sama combat maa yow ñor.
Yow mënoo buuse, mënoo buuse boo jàppante ko man.
Non, yaa ngi xalaat ay buuse ak ay yooyu yëpp yaa ngi koy xalaat, dégguloo ma de. Ay buuse.
Fi ngeen di bëre jee, fi ngeen di mais fi ngeen bëre jee.
Dégguloo ma de.
Arène bi de bariwul suuf.
Ay buuse, maanaam ay buuse.
Fi ngeen di bëre jee bokkul ak arène bi, bariwul suuf trop. Ah, Kaolack.
Ah, miin nga fa. Bëri simple nga fa miin quoi.
Ah.
Da ngay fàtte ni wii rënkum day dal force. Yow dégguloo ma, day daal waxoon naa la fii du ma sarax. Yow ci ma connais très bien, xam nga problème bi.
Waaw, yow benn loxo du ma dóor.
Ah, benn loxo. Bii ba tànk bi sax day ñëw nga naan benn loxo.
Benn loxo. Tànk la.
Dégguloo ma de.
Sa tànk bi da nga kaa mën a yëkkati yow.
Mënul jóg. Balaa mu ja yàggatul. Dudu.
Tànk buy jóg sama tànk lay doon. Mais sa tànk daa mën a jóg yow.
Tànk mooy jóg.
Yow xam nga bu baax.
Yàggatul quoi, 12 jours instant bii nii fi mu toll nii am na yoo xamante ne su ma la ko dëxëñee pour wax la ko nii sax du ma soulager. Yow fi mu toll damay ñaan Yàlla arbitre génn sama diggante ak yow rek ma débarrassé ak yow.
Waaw, sa fecc bu bees bi foofu kaw kere loolu la.
Moo damaa jël démb indi tey, jël tey yóbbu démb rek.
Jël démb.
Yeneen bi.
Da ngaa jël démb.
Indi tey.
Indi tey, jël tey yóbbu démb.
Wóor na Yàlla.
Ay dégg naa.
Xam nga rek ñun moom mooy loolu.
Mais lu yow sa tëggkat yi dañuy dem Kaolack.
Ah waaw, bu leen neexee.
Ah, bu leen amee, bu leen neexee.
Man réew mi ñëpp may tëgg.
Non, dama ni li nga baax fii loolu.
Répété gu ma ko, barke yonent bi, répété gu ma ko. Ke damaa ñëw fii def lu ma neex.
Yow da ngaa jaare yi nga répété.
Dëgg loo ma de.
Li ngay teg daa neex de.
Man lu ma def la ma neex laay def.
Ku nekk mun na kaa teg.
Voilà, man
Da ngay xool fu loxo yi di dem ak bii bi.
Rek rek gis
Fu loxo yi di dem ak bii bi rek ngay door moom.
Voilà, noonu la demee nag, man répété wu ma.
Mbokk yi, le 18 mai la war a am ci Kaolack, macha Allah, muy combat boo xam waa Kaolack leen laay lancé appel. Ñu ngi leen di indil combat bi daax ci kalaaf bi. Ñu ngi leen di
Modou Mbaye, kii na indi sept place rek. Garaawul.
Jarul muy indi supporter.
Jarul supporter.
Ndax la?
Booy yow man maa
5000 place supporter.
Ndax la?
Booy yow man Maa la gën a jege Kaolack.
5000 place.
Yow maa la jege yow booy.
5000 place. Yaa gën a jege Kaolack.
Mais Doudou da ngaa dee.
Kaolack man la ñu supporter.
Xam nga Doudou, xam nga li sa problème.
Wallahi azim, waa Diofior sax mun nañoo bañ a ñëw.
Da ngay noppi rek ma wax la.
Ah.
Mais Kaolack.
Da ngay déglu yow maanaam.
Kaolack, Passy.
Oh, yow maanaam.
Ndiaffate.
Ndiaffate.
Yow maanaam yow maanaam sa nguus yi ngay baax, da ngay déglu ma wax la.
Waaw.
Ndofane.
Ndofane.
Non.
Dégguloo ma de, yow fi mu toll nii maanaam limal tuuti Saalum bi yëpp fu la neexee. Dama naan limal Dama naan limal Saalum bi yëpp fu la neex, limal fu la neex, yaa may dégg.
Ay ñoom Gandiaye.
Mais gis nga dëkk si dëkk bi moo gën ay day toog fi laan ay lim ay dëkk lim fi.
Mais li dëkk yi muy dëkk xam nga.
Yow damay yow Maa la gën a jege Fatick, maa la gën a jege
lim.
Waaw, yow li ma campagne zone
Kaolack. Damay déglu ma wax la. Waaw, damay déglu rek.
Léegi yow Woowaale ñu dëkk côté boobu nga woote waale.
Non, man Fatick laay déparé man.
Non, non.
Diouroup laay ngémboo sax, li gën a dee Diouroup laay ngémboo dem Kaolack, yaa may dégg, dem Fatick.
Boo fa gémboo doo génn, xam nga ko.
Diouroup laay ngémboo.
Diouroup boo fa gémboo doo génn.
Yow Doudou, combat bi seen buntu kër lañ ko war a yóbbu.
Daa jar.
Wóor naa seen kër laay ngémboo génn ñëw dumal daan la. Yow dawoo sama yaram. Yow xam nga ni yow man dawoo sama yaram. Yow fi mu toll nii yow léegi noonu luy xasan ci yow fu ma la fekk dama koy waxu ba mu dagg.
Waaw, baax na.
Dégguloo ma de yow man fi mu toll nii.
Jéem a ko ay yooni yoon te mënul dàgg de.
Ah waaw, baax na, yàgg Di bëri doon.
Da nga bàyyi rek.
Léegi wooteel.
Xale bi la te am na doole.
Waaw, di woote waat, di woo ñi nga xamante ne ñoo ngi jàppale si làmb ji. Ku si mel ni suñu papa Mouhamed Samuel Sarr, dañ koy jàppale bu baax a baax, dañ koy woo, dañuy jàppale si làmb bu baax a baax. Xaadim Diagne bu Yaasin Doucouré dañ koy woo, suñu mag la, suñu lépp la. Mais si sant Yàlla boutique waa Jaw Koko, ñoom duñ leen bàyyi, ñu nag ñoom mooy loolu. Non, jëf moo ma dese sama diggante ak yow.
Xam nga tey dañoo solu.
Yow mënoo woote yow.
Non, woote gu ma.
Ndax lan pare ko?
Pare gu ma. Saa waay kii dañoo war a dugg bi ma daan ko, ñu dem Kaolack ma daan ko.
Kan la?
Fii nii.
Waaw kay.
Aarim bu la neexee nañ dugg de.
Non, nañ bàyyi, non, bàyyi leen, non, bàyyi leen, garaaw.
Bàyyi rek.
Nañ bàyyi ba kii.
Yow li ngay wax gëmuloo ko sax.
Bàyyi leen ba suba,
Yow xam nga ni yow
Ma daan la su Kaolack ma daan la.
Bàyyi leen ba le
Barki yonent Yàlla bi, yow maa la gën a xiif aller, maa la gën a xiif retour. Yow dégguloo ma de.
Bàyyi leen ba le 18.
Yow buñ tegee bool bi sa loxo dugg.
Waaye
Yow say ngay wax nii dégguloo ma de.
Waaw.
Waa Uba ke nga lay jéem Waa Uba duñ fa ñëw.
Uba dañuy ñëw force de.
Eh waaw, Uba dañuy ñëw Kaolack, dañuy ñëw Kaolack.
Wóor naa la Uba dañuy ñëw force.
Non, doo lekk yow.
Loolu mënoo si dara.
Doo lekk.
Doudou, buñ tegee bool bi yow doo lekk.
Eh Uba wuy leen Uba.
Uba ay woor de, xam nga yow koor bi mu déparé 10 jours nga woor ne nga dog ndax entraînement yooyu.
10 jours, maa la wax ne 10 jours laa woor.
Ñun dañuy woor weer ba wooraat leneen ak leneen.
Non, maa la ne 12 10 jours laa woor.
Ci bëri yow la nga wax dégg nga salaamaaleykum, damaa bàyyi koor gi da ñun loolu dawul suñu yaram, dañuy woor ba koor gi jeex, dañuy entraîné, xalaatuñ loolu.
Bàyyi
Xam ne fii
Mbokk yi, dégg ngeen loolu, macha Allah, Ndiaga Dollé woote na, Doudou wooteel directrice
Tey bu ma waxal lu ma Waaw.
Koy woo, koy woo. Yow koy woo.
Waaw.
Pare woo.
Ñu ngi woo ñëpp.
Yow boo paree looy woote?
Lu may woote fi nag.
Aca yeggale.
Waaw, Karim Sène. Waaw, monsieur Babou. Waaw, ñu ngi lay woo si combat bi.
Bàyyi nañ
Waaw, Mamarem.
Jour pour war a bëre, kon classe bi ci un mois lañ koy bëre.
Dëgg la.
Kon Yàlla na sedd guy ci ñoom, Yàlla defal leen li gën. Que le meilleur gagne. Ñaari xale la ñu. Mamadou, en tout cas kontaan ci yow ak la 2S.
Bira Sène ñu koy sargal à Kaolack.
Waaw, président Bira Boo gisee ñu jël ko di ko sargal, sargal duñ sargal ko deful dara. Ndax suñu blaat sama turandoo day wax ni waaw góor li muy gàtt gàtt, ko deful dara doo ko dégg.
Dëgg la.
Bi Gaston di dund, lu mu wax Bi Gaston di dund, lu mu wax Bira Sène, waaw la ci teg.
Jëlal, jëlal.
Lu mu ko ñaan dana ko may. Mayu ko parce que dafay nit ku nekk nitu làmb, mais da koy may ndax cëram bi ko Yàlla cëram. Beneen bi mu tëddee, saa yu ko nee Bira xale yaa ngi noonu, li Bira li war Bira da koy def. Kon nag kooku la ñuy delloo njukkal. Ñu war a dem Kaolack.
Ne ko maa ngi tourné.
Parce que drapeau chef de l'État bi nga xamante ne nii ci la ñu jëm weekend bi di ñëw, bu nu fa jógee ba ca topp la ñuy daal dem sargal Bira. Tey jaadu na, tey ku ne ak li la Yàlla wërsëgale. Bira bi mu ñëwee ba léegi làmb ji macha Allah dafa saturé.
Dëgg la.
Kon nag dafa ñëw tombeek loolu muy wërsëgal.
Macha Allah.
Le président sortant bi fi nekkoon di président Alioune Sarr.
Alioune Sarr.
Bés ba bésam la. Ñu ngi koy nuyu. Def na lu ne ak Gaston. Keroog bi Gaston wàccee kenn jëpp ko taxaw na taxawaay mat sëkk.
Macha Allah.
Muy ñëw ñëpp. Kon daal Mamadou, loolu mooy nit ci bés bi. Ñaari ménager yi nag dégg nga leen. Am lu ñu expliqué, waaye daal di wax ni Makan rendez-vous bi mu joxe ca Kaolack.
Ca Kaolack.
Dana ma laxaat amul taxawut, parewul pour teew ci leen, waaye comme bugguma ñu gàddu ak kenn, laxaat mu ne ma mbir maa ngoog, nañu remplir contrat ñëpp, ndax aji dem ci bugguloon a gàddul kenn ak.
Déedéet.
Kon ñun li ñu war mooy duñ gàddul kenn ak. Contrat ñu lii ak ñoom, kon contrat boobu dañ ko mottali ba mat sëkk, nga xam ne kenn du pare naan ah kat dañ ma sacrifié wala maa ngi toog di xaar, ndax ñii boo leen téye di nga leen téye un an.
Te ku leen téye sax téye kalaaf bi.
Téye classe bi, téye mbër yu bëri. Donc nag kon situation oblige.
Waay.
Kon ni ma la ko mën a waxee rek, lii moo waral mbir mi ne ko ñëpp gisee gisin bu rafet.
Macha Allah.
Bañ a lor mbër yi doo muñ ci dugal.
Sama nijaay, gisin bu rafet la ci ñëpp di am, macha Allah, parce que yow lu yokk làmb ngay nekk, te ku la xam gis jàpp gis ni bi ngeen di àndee ak Gaston Production ba léegi liggéey bi ni mu demee. Kon ñëpp xam nañu ne macha Allah lu baax moo leen ci tax a jóg, te da ngeen ko def rek ngir dimbali mbër yi, ngeen ko def ngir xamal mbër yi ne ñoom macha Allah bëggoon leen leen a amal benn aax. Loolu nag lu am solo la. Ñu ciy félicité bu baax a baax waa Gaston Production encore une fois, Makan Meng ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax. Mais dañuy delluwaat démb, parce que sama maam Moustapha Ndiaye bu daan def signature de contrat, manager yi dañ daan wax. Léegi damay dellu démb, parce que damaa seetaan sama maam Moustapha Ndiaye tey.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.